Asalaamaaleykum mbokk internet Suñu Gaal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee file ci Suñu Gaal 24. Nee naa leen ñun daanaan yëpp dañu leen di dalal, dañ leen di fekk ji rek wala ñu fekk suñu ci Suñu Gaal 24. Nuyu naa leen, rawatina nag yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a bàyyi seen yitte rek di ñu teewlu. Tey nag damaa am gan gu mag gu ma ñëw fekk si fii ci place am, muy tabarkàlla xale bu nga xamante ni Sénégal yëpp ràññee nañu ko, loxoom set na, bokk naag mag ñi, tey it bokk naag ndaw ñi, mën lool li muy def nag te yaatal doomu aadama yi, di dund xappi rek, fair play. Ku ko gis rek ci loolu nga ko gisee. Waaye nag jamono ji ku ne xam na ne xolam neexul, waaye dama fas yéene ñëw rek seet si ko, ñu daal di sekk ak moom waxtaan. Oumou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laal, maa ngi lay fay di la dalal bu baax Amazon boutique di la dalal.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah, góorgóorlu.
Nuyoo ak waa Sénégal ak mbokk internet Suñu Gaal 24.
Waaw, maa ngi nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Suñu Gaal 24, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di masaw waa Sénégal yëpp ci tiis bi ñu jóge, di ñaanal Papa Thione, yàlla na xippee aljana ak mboolem jullit yi mu fa fekk ak ña ko fay fekk. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy desandi ci loolu, waaye émission bi baaxoo na ku ñu invité nga daal di ñu wax sa juddu, fan nga juddoo, fan nga yaroo, ndax jàng nga.
Waaw, man maa ngi juddoo Amitié, màggee Médina, sama kër maam Médina laa defee sama lépp, Fass, Grand Dakar yëpp macha Allah jaar nañ fa defa parcours, mais Médina daal mooy sama kër cosaan.
Ban classe nga bàyyi?
Maa ngi bàyyee cinquième.
Mu yàggoo fa yàqu.
Ah, cinquième baax na parce que def naa certificat, dem sixième Jean de la Fontaine, dem cinquième école Malick Sy. Ah, bu dul dara am na lu ma ci jot a xam de.
Jàmbaar nga.
Jàmbaar la, boo mënee bind, mën lire, mën communiquer, yaakaar naa ne loolu baax na, macha Allah, wax ci sa soxla.
D'accord, ma ciy nuyu nag suñu mama, suñu yaay Kiné Lam, moom foog naa ne CM2 la bàyyee.
Waaw, CM2, waaw, moom raw naa ko, sama maam ma raw naa ko tuuti nag.
Yaa ngi koy tooñ, dina la tontu. Ñu koy nuyu moom tamit di ko jaajëfal lu baree bare, ajaratu Kiné Lam, comme ni ma koy waxee rek, référence nga, ñun dañ laa bëgg suñu biir xol. Oumou, ñuy jiital ci waxtaan bi lu jiitu, ku ne xam na sa cofeel ci Papa Thione ak jamono ji. Balaa ñuy ñëw ci lu bari, dañuy laaj cofeel gi naka la la dikkee. Da nga dem soirée am gis ko muy way, wala da nga ko dégg muy way, wala da ngeen daje yéen ñaar?
Papa Thione génération sama ñoom papa la, soo saboor di woon sama wóllëre papa yàgg na. Ma dem jàppason Sahel, nekk xale bu ndaw, ñëw fa di bokk ci ambiance bi rek, ñuy monter vidéo yi. Thione gis morceau bu ñëw ñu wane ma lu son mi yëpp, wane nañ ma ci montage bi. Mu ne waa kii sol lu vert, kii kan la? Ñu ne ko kii doomu Sow Saboor la, moom fecc rek lay def. Mu ne ah bon, noonu même.
Boobu moom moo doon tëgg.
Waaw, moom moo doon tëgg jàppason buntu Sahel. Ma nekk xale bu ndaw dem fa. Léegi nag moom moo ma njëkk a sopp pour man, ndax ku monté jàppason am, monté waale la ci partout dans le monde, àddina yëpp di la ci gis, visibilité boobu ci moment boobu nga xam ne soxla woon nga ko, moom mu def ko. Donc kon moom moo ma njëkkoon sopp. Léegi nag man affection boobu ma am depuis xale, ñu wax ko loolu, lépp lu muy am ci clip jigéen waroon ko fecc, man la ko doon jox. Kon Buur Daali Thiaw l'italien, Ida Wade, bëri na ay clip Soxna Ndey Mbàkke bi ma ko mujjee tournel, donc bu sëñ Modou Fati Xari, yooyu yëpp maa ko def. Lépp lu mu xam ne jigéen da cee war a bokk, daf ma ciy boole. Yu mujj yi nag xëy na mënuma ci woon bokk parce que moom dafa am ay style am, waaye bu nekk ak style bu mu ciy soxla. Waaw, looloo tax, mais bokkoon naa ci mbébét yoo xam ne waroon naa ko def ci projet bi, incha Allah.
Sa relation ak moom, comme ni nga ko waxee, ci loolu la commencé. Après loolu daf la woo boole la ci biir, liggéey ngeen lu baree bari wala?
Liggéey nañ lu bari, ndax lépp lu muy def rek, loo xalaat ne jigéen war na ci bokk ci liggéeyam, moom man lay woo. Biñ ko tuddee làmb, man la woo, ma def délégation ak samay xarit, ñu def cortège, jël oto yi ànd ak moom. Émission kii kan la bi mu doon def ak Kebs Thiam, ma koy nuyu de passage, man la woo, Aby Ndour ak Kouthia.
Ndax émission boobu boo koy def, say proche rek ngay woo. Papa Thione woo ma ci. Donc ci la ma seedalee ay jikko yu baax. Ba pare may ñëw studio, mu may conseiller, waxeel nii, defel nii. Donc erreur yu bëri yoo xam ne mënuma ci dugg, moom moo ma daan bloqué, ne ma defel nii, waxeel nii. Ok.
Seen relation yéen ñaar kenn dootu ko laajte. Ñu gis Oumy ci milieu bi mu nekk, tukki na ci lu bari. Moom moo ko yóbbu mu tukki wala?
Non, sama tukki ci Viviane la jaar, ma koy nuyu de passage. Ñu ànd partout dans le monde. 2000 lañ commencé tukki, dem nañ fu nekk ci àddina. Donc kon loolu maa ngi ko koy gërëmee bu baax, di ko sante, ndax macha Allah mag bu baax la.
Ban relation la amoon ak sa papa Thione?
Kan moo amoon relation bi?
Sa papa ak Thione, ban relation lañ am?
Sam papa ak Thione, relation amitié la woon, ndax des fois da daan jël sam papa déposé ko sax, mu dem defi ay courses, mu yóbbuwaat sam papa ba këram. Sama anniversaire 13 mars bi nga xam ne Thione ci la mujjee yéeg seen, man la mujjee wayal ba pare def ak man duo, man moom Waali ñu waroon ko génne, Yàlla dogalu ko, mais son bi moom Thione way na ci ba pare. Maanaam man bàyyil na ma ay souvenir souvenir, tàggu na ma ba pare, waaw, c'est ça.
Gis nañ taxaw yu bari yu mu doon am sa anniversaire. Da moom dafa nekkoon sa ginnaaw ci anniversaire bi, ak lan ak yan tànk la ci daan taxaw? Est-ce que yaa ngi ko ci xalaat guddi?
Su ma jàppee datu anniversaire, moom laa ci njëkk a waxtaan. Mun ma maa fi date bi baax na, waaye su ma sañoon nga defee ko nii, defee ko nii. Ñan ñoo lay liggéeyal? Ma ne ko Papis Konaté laa koy jox. Mu ne ma waa, il est bien, Papis Konaté baax na. Donc noonu la moo may daal teg ci raay bi daal. Gis ñaanal ma ci baatinam boobu mu làqoo ba dem.
Waaw, ci baatin boobu sax dinañ ci ñëw, parce que dégg naa sa benn wax ngay wax ne Thione du da nga daan liggéey ak moom kese, da daan ñëw sax mu ñaan, yëkkati jox la, ne la nga raayool. Lan nga ñu ci mën a firndeel? Parce que ñëpp xam nañ ne Thione dafa làqu ba dem.
Waaw, làqu na ba dem, ndax loolu Maman Kiné maa ngi koy nuyu de passage, Yàlla Yàlla gën a fëgg boppam. Moom xam na loolu lu ci bari loo xam ne lu làqatu la, luñ dul wax ci télé ak luñ dul wax ci écran. Moom ci boppam moom ma njëkk a dee ne ma ñëwal, fokk maa ngi doog a commencé ñaw ay jesneeru góor yu bari. Ma ne lii de bu ma joxee sam papa ba pare dem Faas jox ko, damay dem ci Thione jox ko moom tamit, ndax ñu ñaanal ma sama ñaw bi dox. Ma ñëw teg Thione xool trois pièces bi ci gën a rafet, baxa. Keroog baxa la tànn. Bi mu tànnee pare, ki ne ma lan la tànn? Ma ne ko couleur bi la tànn. Mun ma waa boobu rafet na. Mu jox ko. Mu ne ma kaay, demal jox ko kaas. Ma dem, mu wiiri jox ko kaas ne ma.
Maman Kiné moo lay wax?
Non, man Maman Kiné mooy sama yaay, moo may guidé, moo may teg ci moom, moo tax ma gën a forte, parce que elle est une femme très forte, macha Allah. Moom i Dani Guèye, boo gisee ni muy defeek bugaan rek nga xam ne yaay ju forte la am, macha Allah. Waaw, ma koy ñaanal nag jàmm, Maman Kiné, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu déema secret bi, ma tourné, paa bi ne ma mais.
Doo ñu mosal ci lim la dey tuuti rek.
Ma demal sa papa nga jox ko ki am na lu mu kii, demal rek, demal rek, maa la ko wax, demal. Xam nga man nag mu Kiné ay complice li ma daw def le mu xool ma ne ma maa fi ku la wax li? Ma ne ko sama yaay. Ma ni ngeen garaawee. Mu tourné ñaan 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 ba pare tourné waat ne ma siggil, taril lii, taril lii, taril lii. Ma tari loolu, mu tëfli si ndox bi jox ma, ma naan, ma diw. Sama anniversaire bi passé tam, Chérif Abdourahmane Fall Tilala, man ak moom la invité ndoo. Ñun ñaar ñoo mujjee gis Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Mu ne ñu ñëw reer si. Mu ne ma boo ñëwee reer si, ci kattanu Yàlla, Thione tamit dañ ko dafa war a ñëw reer si sa anniversaire bi, incha Allah di nga ci am lu kawe sa njort, te dina am. Chérif Abdourahmane Fall Tilala, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Man ak Thione ñoo bokkandoo, ñoom ñu reer, man ma nekk ak moom ci néeg bi, ñu am lu ñu wax, après man ma bàyyi leen fa, man ma daw. Noonu la demee. Du benn yoon, du ñaari yoon Chérif di ma convoqué, di ko convoqué, ak yeneen ak yeneen yu ñu mënul wax ci écran. Kon Thione nee naa doomam yi mu am sax jegewuñ ko, ñun ñii ñoo ko gënoon jege, waaw, parce que ay mbóot la ci biiri mbóot.
Sa relation ak Mama Kiné lan la? Parce que dégg naa moomi yow lañ ko magale.
Waaw, moomi Sekk man lañ ko magale, ndax cër boobu dañ ma ko delloowaat. Man lañ ko magale woon ak Aïda Patra. Thione gis suñu ko kóllëreem ak nu ñu demee ak moom, Ba ñuy maye Kiné kii moom, même ci première jëkkëram man lañ ko magale woon ba ci deuxième jëkkër bi di Bougane, ndax loolu moo def continuité rek. Kon nag cër bi ma am ci kër googu rëy na rëy goo xam ne dama leen di bàyyi ak Yàlla rek, ndax Mama Kiné bi mu fi ñëwee fii ci magasin bi, même pas 5 jours dafa dem rek Papa Thione kii jus yi ñu doon naan ne yóbbul na ci Papa Thione jinjeer rek yëpp, Papa Thione mu dugal ko ci frigidaire bi ñuy naan. Même pas 5 jours après anniversaire Papa Thione rek ci la kii. Mardi la commencé, mercredi, jeudi, vendredi hôpital. Ñu defee ne samedi dina génn. 5 heures du matin ba 4 heures du matin, man maa ngi jël sama anniversaire bi di kokkali gigi nii di reetaan parti bi muy diyoog Papa Thione noonu. Après ñuy reetaan loolu suñu kër ba 5 heures moins nga gis 6 heures la Papa Thione gaañu. Kon ñun bi Papa Thione di souffrir, ñun ñi ngi nekk di nekk ci ay œuvre am di ko waxtaane. Hasard amul, dëgg rek ay dëgg.
Ci hasard boobu sax laay taxaw ak yow, parce que gis nañ lu bëri Papa Thione day wax ne Umu su ma la mayee, Umu bu ma dundee ba mayee la, bu ma dundee ba mayee la. Xëy na dafa am yëg-yëg bu mu doon yëg yéen ñaar seen diggante ci wàllum wéttal. Kon nag Umu, jot na nag, sa papa newatu fi de.
Waaw, sama papa newatu fi, mais xam nga yéene moo am solo. Papa Thione, li ma gën a neex ci émission kii kan la bi ñu defoon 2S ak Keps, dafa ne dinaa la may góor gu am caaj incha Allah bu ci Yàlla àndee ñaari yoon. Moom jiitaloon na Yàlla ba pare, moo tax ba loolu amee, waaw, yéeneem laa jooy, parce que su sañoon moom, xam nga dafa bëgg di may sol trois pièces am bu rafet, ñu ne xoolal doomu Thione la nii may defal na ko Anna da Silva, defal na ko yeneen xale yi yoo xam ne yëpp moom moo doon seen baay. Yéene boobu nag wax na ko maam sugu sax ne ko am saw mi doo wax ak moom kañ la ñuy dem nag. Mu ne ko bu fekkee dafa am yooyu noonu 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 àndandoo yooyu noonu, ma woo saboor nu jóg ci nag mbaa jàmm la. Mbir mi du loolu, xam nga Yàlla programme suñ borom rek, moom programme suñ borom sax la doon dundee, ndax Thione léppam ci programme la ko teg. Xam nga bu fekkoon sax man musuma dégg alxayri, bu dee benn yoon sax dégg naa alxayri, sëy naa ko, Yàlla may na ma benn bant, kon Yàlla defal na ma lépp. Léegi programme mu sëy Yàlla da koy takkee ci aras, mu nekk loo xam ne ala kuli xaal dégg naa bu ne léegi léegi la, bu ñu paree nii léegi léegi nga tourné rek dégg ne am na.
Yàlla doon léegi waaye.
Amin amin, Yàlla nañu Yàlla doolu sutura te ñu yéenante jàmm, ku nekk am sa réussite bopp, te xam ne ne lépp loo def doomu aadama ci lu ñaaw, ci yàq, ci njabar, ci xeex, ala kuli xaal suñ borom mi ngi lay gis. Bis boo làqoo sa ndeyjoor bi di nga xam ne la loolu nga liggéeyoon ci àdduna bi sax nag léegi la ko suñ borom di fajee. Waaw, si àdduna bi la ko suñu borom di fajee. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi xeex nit ci lii wala dara am ngay jubile wala ngay kii, xamal ne yow ëllëg dee boobu kaasu ndox la. Ni mu mënee dugg sama kër tey, suba dina dugg ci seeni kër. Ndax nit dina dee sax nga gis ay nit yuy jubile. Sénégal dañoo soxor, dañoo soxor, dañoo iñaan, waaye Yàlla dina fay xol képp koo xam ne rek yaa ngi ci yoon bu baax, yaa ngi ci yoon bu set. Waaw kay. Coon suñu bàyyi la woon, amoon nañu yéene bu def loolu, loolu amul. Waa loolu la Yàlla dogal. Lu leen leer ne li mu ñaan su wanee ginnaaw la ko Yàlla di gën a dëggal, ndax Yàlla suñu borom bu nit ki wanee ginnaaw la gën a mënee ay ñaanam. Loolooy wax bi, nañu yéenante jàmm, ku nekk am sa réussite bopp.
Dama dégg
Baayam la woon, mayewu ko, jarul lenn détail, jarul lenn kokkali, ndax ki ngay kokkali ma nga ca biir suuf reposé, bëggoon doomam ji ba sàngoo suuf.
Waxaat dafa am ay wax yoo ci commencé dégg wala?
Non, dama leen bàyyeeg borom bët bu rëy bi kun fayakun, te ñu saxoo seen kurus gii di def astafurlaa yu bari, te xam na ne réew mi booy dund ñu dekk la ay tuuma, soo deewee yaay le meilleur. Nanu bàyyi yooyu, nañu ànd ci dëgg réew mi di dund ci dëkk, ndax tey ji bu nit deewee nga toog jubilé doomam, tey ji yow di nga mës a dee wala sa yaay dee wala yow nga dee, te incha Allah ñun duñ la jubilé, dinañ toog di la ñaanal.
Waaw, te ni nga waxee nii laa dafa am loo ci jot a dégg.
Déedéet, dama leen bëgg a wax rek ne Papa Thione man maye ma man Oumou Sow ma nga fa Yàlla, te ñaan bi dem na aras ba pare. Ala kuli xaal Oumou Sow mi ngi am bonheur, mi ngi si jàmm, Yàlla nga koy suturaal, mi ngi sant Yàlla, mi ngi xàppi. Bu dee doom Yàlla may na ko ko, macha Allah. Bu dee sëy mës na dégg alxayri, bu Yàlla newee ci nii laay toogee xolal Duma sëy tamit ma nangu ko. Sëy garaawul. Li garaaw, li am solo mooy nangoo liggéey, am jom, dégguñu la ci daray détail, defoo nit lu baax, defoo nit lu bon, demoo ci sëriñ jabar, yàqoo doomu aadama, yor sa xol bu leer bi, ala kuli xaal dañuy dem. Loolu du defet, loolu du defoo. Moo ma gënal nag man saw pulo. Yow sëyoo, waxoo lu baax, julliwoo, jaamoo Yàlla, yaa ngi yàq sa morom. Te yow macha Allah, man si nii may sax jooyee sama baay, ku ma gis xam ne laaw la cat subaana ma laamin ala kuli xaal. Naqar nag ñëpp a koy am. Waaye man Thione Seck, man ak Thione Seck ba ici repose en paix.
D'accord. Beydi, Umu am na ko muy waxal, waxuñu nag kan la, waaye xam naa ne am na ko muy waxal, dafa am dégg-dégg. Ba tey Umu, dama wax ki ngay waxal nii.
Ki may waxal dama ko bàyyeeg Yàlla.
Waa kan la, kan la?
Dama ko bàyyeeg borom bët bu.
Waaw, wax ma rek, xam naa ne am na koy waxal fi mu ne nii.
Non, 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 amul solo Sénégal, amul solo li fi nekk. Tànk dañu fi du ñu dégg daal yi.
D'accord. Mais li nga ci dégg lan la? Papa Thione papaam la, waaye mayewu ko.
Waa, mayewu ko, waaye Yàlla moo ko dogal. Waaye Mar Yacine may sa biga mat na li mu doon, muy Wally Ballago Seck. Mama Kino Diouf mat na li mu doon, Momi Dani Gueye mat na li mu doon, Mouhamed Seck mat na li mu doon, sama papa it mot na li mu doon, samay mag it mot nañu li ñu doon. Maam day wuri ba li ma dee barki dee ma mot na li mu doon ci maam yaay Kino Diouf. Kon man saw, je n'ai rien à perdre.
D'accord.
Thione Seck way na ko, umu sama doom, defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw. Thione Seck man daf ma valoriser, daf ma honoré doog a dem. Umu saboor, mat nga, mën nga sa boor, xam nga sa boor, yaay doomu Papa Thione, jën yi moom la ñuy waxtaane. Umu saboor, defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, julli jaamu Yàlla laa la sant, Yàlla dina ñëw. Ah, kon ñàkk sëy fii ci jamono dañ ci wala Papa Thione ko waroon maye, daf ci jar yenn yi. Di ngeen dem te di ngeen ko fekki. Man saw ku yaakaar ne di nga ma yëngal wala di nga ma ëkkëre ci ay détails wala Papa Thione dem na du ko maye ngeen ci def ay yëf, ala kulli xaal di nga sàngoo sa ndeyjoor bi. Yàlla moo mën te Yàlla rek moom moo ko yóbbu, te nangu naa li mu programme sama digganteeg moom. Barki démb 13 mars la ma honoré, loolu moo dàq mariage. Loolu ku mu doyul dara dootu la doy. Yàlla na xippee nag àjjana. Waaye réew mi nit ñi seen xol yi doy na waar.
Mi ngi noonu Beydi, fi mu ne nii cas bi man daf maa mujjee dépassé. Léegi dañuy daal di wéy. Ma dégg sa benn waxtaan, Umu taxaw, li ma la wax yàgg na, am na 4 ans, xam naa boo mutu sax fàtte nga ko, nga naan man Papa Thione sama xol laa ko def. Papa Thione dama ko bëgg te Yàlla tax. Sénégalais yi laa bëgg ñu xam loolu, damaa bëgg àddina xam loolu. Ci yooyu jamono xanaa dañ na ci doon siis wala dara, parce que ku gis Umu nu mu doon waxee.
Ba may bëgg Thione, awma ci adversaire. Ba may bëgg Thione moom, moment boobu kenn ñemewuloon yëkkati sa loxo ne man Thione laa bëgg. Lu leer laa lay wax. Boobu Waly wayul, ma nga doon football, moom i Dani Gueye xale la woon sax, boobu sëyagul. Première sëyam bay sëy ak Bugaan nii ba toog assise, macha Allah, ne moom ak Bugaan ba ici repose en paix. Waaye man saw nañ ma xool nii rek, bàyyi ma nii, te ñu dem jël kurus gi ak sijaada gi, jël seen compte bancaire fële. Ecobank am na, BICIS am na, yëpp am na. Ñu dem yokk fële ca compte bancaire u àllaaxira ja, ndax bàmmeel yi mën a leer. Nde réew mi loolu laa leen di digal.
D'accord. Yan kàddu ngay dénk Waly mu nekk xale? Ak jamono ji gisatul Papa Thione, te ku ne xam na ne papa dafa dëgër ci doomam.
Gis nga image bi nga xam ne Waly jóge na Bercy ñëw, gis nga image boobu ci TikTok bi. Maa ngi toog nii, Waly njaxas bu mel nii la sol bu basin am. Thione a ngi toog ne trois, ñun trois rek ñoo toog ci photo bi. Lan la digal Waly? Mbooloo li muy bari bari, di nga gis kuy ñëw te Yàlla tax, di nga gis koo xam ne intérêt moo ko indi, di nga gis koo xam ne Waly en tant que tel moo ko indi, di nga gis koo xam ne dafa ñëw pour pexe, di nga gis koo xam ne dafa dëgg lool, waaye di nga gis koo xam ne ut lu mu am ci yow moo ko tax a jóg. Bu jeexee jeex na, kóllëre safu ko. Mar Yacine may sa bige am na way bu mu fi wayoon de Waly ne sama yaay jàngal na ma ràññee, ràññee naa wayam boobu. Waly ku mat li mu doon la. Te macha Allah, ki ne wóolu na ko, Papa Thione mi dem wóolu na ko, man it magam wóolu naa ko. Parce que dafa xàmmee. Lan la ma mujjee wayal moom ak Papa Thione? Papa Thione dafa ne Umu Saboor, xam nga sa boor, mën nga sa boor, te wax naa la ko. Mu ne ma Umu Saboor yaay doomu Papa Thione, jën yi moom la ñuy waxtaane. Exclusivité la, génnagul.
Ndax maag Waly dañuy bàyyi ba lii sedd ñu clip ko, ndax Thione da ci naroon bokk, Yàlla weddi. Waaye xam nga Waly lan la ko tontu ci duo boobu papam? Dafa ne Umu Saboor yaay doomu papa Thione. Waly ne gor su ne war naa xàmme li nga bokk ak li nga moom ak liñ la boole. Waly ma wayal loolu te loolu génnagul. Mix def nañu lépp de mix rek de step. Heureusement Thione way na ba pare, alhamdulilah. Kon Maria Sin may sa bige daf maa ràññee. Keroog la mbooloo mi di bari bari bari, kii laa àndaloon. Lan la Waly wax? Xaali géew gi la def ne leen may leen ko mu jàll ci kër gi. Waaw, kon Maria Sin may sa bige dama koy ñaanal gudd fan ak wér, te xam na ne ay mag yu forte la am yu taxaw pour épauler ko. Bu gestoo nii gis ma, gis na jaaga, ndax xam na sama lien ak yaayam, moom it dañu xam na ko, xam na sama lien tamit ak papam. Moom du fëkk jëf. Bañ demee barki démb doom da Paris ba fa lañ gis nga seen bi ni ma ci doon jaabantee. Des fois mu dee ma mu ne ma da ngay wan ne seen bi sa seenu sa seen la, sa seenu rakk la. Chaque instant ma dee ko ne ko wayal Collé Faye, wayal diw walay diw. Loolu ku ko sañ ci seen Waly ak Waly mat gi mu mat, man rek maa ko sañ. Waly man maa sañ yor lekk mu ñëw ne ko ciix wala tàngal wala dara jël BSM bi programme sabar bi ñu doon def fii ki ne lépp nañ ko teg sama loxo. Kër googu alhamdulilah, maamu Waly xam na, moom it dañu liggéey xam na, moom it tey lépp lu muy def ci course si réew mi man lay woo, maa koy defal. Kon famille boobu balaa nga ciy laal kenn ci man ngay njëkk a jaar. Balu fetal bu ñëwoon sax dama naan nan ma ko dóor ba pare mu doog a jàll ci ñoom. Xanaa kon man maa dee, xanaa kon man maa dem ak ñoom ba aussi repose. Waaye doomu aadama bi.
Bàyyil ñooñu nag.
Wuy ma, man bàyyuma kenn de.
Non, bàyyi.
Man
Ban woyu Papa Thione moo la gën a neex?
Waxatuma de, waaye dama leen bëgg xamal ne Oumou Sow, elle est une femme très forte. Lu ñëw dina ko jooy noppi nag, jooy rek laay def, damay jooy ba xol bi sedd nag ma fii xàppi. Mais pour nga teree xàppi Oumou Sow, pour nga teree ko bég, pour nga teree ko nekk ci yoonam, pour nga teree ko nga ne ko lii du am, xanaa mu neex Yàlla, Yàlla mu nangu du am. Waaye yow it la nga bëgg ala kuli aal du am, ndax maa fi goor.
D'accord.
Thione Seck way na ko papa, way na ko mama joog jaaga ne ko fii yaa fi góor, man fii maa fi góor. Ala kuli haal.
Ban woyu Papa Thione moo la gën a neex?
Wayu Papa Thione bi ma gën a neex, buur moo ma gën a neex, parce que buur daf ma marqué, ndax buur bokk na ci clip yi ma njëkk a woo pour ma jouer ko. Ah oui, monsieur waa majesté, excellent, excellence mbaa majesté, ku ne buuroo buur neexul buuroo daali. Ok, loolu neex na ma. Waaye l'essentiel morceau boo xam ne ancien la, moom la Waly wayaat, muy maa sant Yàlla. Jal-jali ngewal, nemmali ngewal, ay da sukka ngewal, yeneen ak yeneen, ceeb bu niin ngewal. Waaye fi mu naan maa sant Yàlla, parti boobu moom moo ma daaneel, ndax jaam bu ne saa yoo xëyee war ngaa sant Yàlla. Waaw, te ñu yéenante jàmm, ku nekk am sa réussite bopp. Man loolu rek laa bëgg, ndax man tooñu ma kenn saw. Coon wax na ko, sama liggéey sa maame ni kuy sëy, man ñiy sëy man yóbbuluñ ma dara, ndax nag yàquma sama bopp. Boo xoolee sama yaram sax nga xam ne foowu ma, taxawaalu ma, macha Allah.
Oumou, waxtu wi xëcc na jëm ci jeex, xam naa dañuy ñëw rek ci sa liggéey tuuti, daal di la laaj projet yi fu mu toll, ci lan ak lan la ñu mën a xaar Oumou Sow fi mu ne nii.
Ci lan ak lan lañ ko mën a xaar mooy première des choses mooy rendre hommage Papa Thione. Dama koy def sama télé bi may liggéeyee 7TV, di ko waajal samedi 16h lañ koy teg incha Allah. Su ma paree ci loolu, bu Waly commencé activité am, ñu def suñu clip bu son bi ma bokk ak Thione ak moom, ñu feddaliwaat suñu kóllëre ci suñu baay ji, waaw.
Oumou actuellement am na ci label bi mu nekk wala liggéeyul ak kenn?
Man de nekkuma si benn label, sama labelu bopp moo ngi nii muy sama pale. Oumou daal léegi yokk jaamu Yàllaam, nekk ci labelam bii nga ko fekk muy góorgóorlu. Bu jeexee jeex na, lu ma waay def rek ma bàyyee la ak borom bët bu rëy bu mu fajal ma ko.
Bu fekkee am na ay label yoo xam ne pare nañu pour liggéey ak yow.
Liggéeyatuma ak kenn.
Da nga bàyyi musique?
Musique daal xaw ma bàyyi naa, xaw ma bàyyi ko, waaye lii ma mujjee def ak Thione daal, man saw boo moytul ci laa yem. Amatuma envie daal.
Amatoo envie musique?
Amatuma courage, amatuma envie. Nañu gunge Waly daal, Yàlla defal ko jàmm. Ma nekk ci sama animation bi, nekk sama boutique bi, samay client di ñëw di ma jàppale, may suturaa sama bopp ak sama njaboot. Loolu rek la, waaw, nekk ci yoonu siraatal mustaxim daal.
Ndax nag ñun ñëpp ci lañ nekk, ñi nekk ci musique ñëpp ñi ngi ci, waaye nañ ci gën a sax, ndax ki dem exemple la, wane ne nekk ci musique teewul heure julli bu jotee nga julli, nekk ci musique teewul soo waree jox sa borom li moom nga def ko. Ala kulli xaal, Thione Seck fi mu toll ni dem na moral yëpp, ku yabu yokk sa jaamu Yàlla.
Kon daal yaa ngi toog actuellement, liggéeyatoo ak kenn, yaa ngi ci ginnaaw Wally.
Waaw, maa ngi ci ginnaaw Wally, di ko pousser, di ko épauler, di ko ñaanal mu dem. Waaw, wax man daal soxlaatuma dara, man daal bëggatuma dara, na ñëpp dem compétition, man no problème. Man maa ngi ci sama liggéey bi, képp kuy sama soppe ñëwal di ma jàppale ci sama liggéey bi, di jënd ci samay lait de corps yu baax yi ngay sa kanam di baax sa yaram, di ñëwlu ci sama yére yi, di ñëw ci sama Amazon Juice. Léegi maa ngi ci Amazon Juice, waaw, di ko yóbbu ci supérette yeeg yëpp. Weeru koor gi ñëpp di naan ci bisaab yeeg jinjeer yeeg yu baax yi. Ndax lépp loo xam ne maa ngi koy ñaq muy ma koy jëriñoo daal mu lew ma, man maa ngi ci. Bugguma ci détail, bugguma ci mbootaay santeeki détail, man daal saw na ma ñëpp may jaam.
Oumou, mënuñu dem ba jóg te waxuñu ci li nga xamante ni waxtu wi le moo lëmbe réew mi di diggante Sonko ak Adji Sarr. Yan kàddu ngay dénk Sonko ak yan kàddu ngay dénk Adji Sarr?
Man daal saw lii daal Thione Seck ni signal fort la, te kenn yéenewu ko Papa Thione. Dëkk bi dañu war a redressé waat seen bopp, delloowaat seen xel ci Yàlla, bàyyi xëccoo, ndax ala kuli xaal ak lu mën a am ci àddina, juróom-ñaari perkaal la ñuy moom la ñuy yóbbu. Papa Thione nee na carte d'identité sax duñ ko yóbbu. Kon lu waay di jëflanteeg sa moromu nawle, yéen a ko xam, man xaw ma, Yàlla rek a xam, na rafet. Affaire yooyu nga may wax nag yii nii, ñaari ñooñu noonu.
Da nga jaar seen.
Man awma ci parole. Barki Mouhamadul Fadal, damay maandu waay. Dëkk bi foog ngay maandu, boo dul maandu safara day leer ci yow, te man àjjana lay wër.
Xale yi nga xam ne wàcc nañ ci mbedd mi, ñoom it def seen doxu ñaxtu, yan kàddu nga leen di dénk?
Encouragé leen, xamal leen ne dëgg la, metti na ci ñoom, ndax ku nekk bëgg nga teral yaay, teral baay, waaye loo gis dafa am yoon. Formation yaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Am na loo xam ne man saw yaakaaruma ko ci nguur. Boo di xale lu góor ngay sa avenir u yaay di sa avenir u pap, war ngaa mën a xalaat leneen lu dul wàcc ci terrain bi di jàmbaarloo. Du ma jàmbaarloo, du ma xuloo, du ma xeex. Ca la ma jàng wala la ma lay sama métier laa yaakaar pour tedd ci. Thione Seck nee na lépp loo gis nit di ca teg torox, am na keneen ku ci tedd. Man tey jii maa ngi nii di jaay li may jaay, mën naa ci tedd, waaye am na keneen ku ci torox. Am na lu may jaay ni mën naa ci torox, am na keneen ku ci tedd. Ndox mu sedd mii ngay gis sax ñu koy jaay ci mbedd yi, boo ko jëlee dajale ko, dugal ko ci banque yi, ñu am luñ la jàppale, mën ngaa yëkkati sa entreprise. Kon nañu gëmaat suñu bopp. Ñi ci dem dem nag, maa ngi ñaan Yàlla, ndax man kii ànd ak sama doom Nday Astu, nga xam ne maa ko yar sama kër, mag moo dëkk Cambérène, magu Nday Astu moom moo ci gaañu, tailleur la woon. Maa ngi koy jaal seen famille, ndax rakkam man damay far di yor ñoo xam ne juruma leen sax. Waaw, mun naa ne sama kër am na ñaar ñoo xam ne yor naa leen te juruma leen. Man ni Thione meloon laa meloon, dama njabootoo ñëpp. Waaye ñu delloo siwaat xel yi te xam na ne dëkk bi réew la boo xam ne ku ne xam na ne bis boobu du sénégalais rek ñoo doon yor kii yi di dóor ak fetal yeeg yooyu. Gis nañ yeneen visage yu ñu gisul, ñu xam ne du suñu doom, duñ suñu doomu réew, du suñuy doomu réew. Kon xam nañ ne réew mi am na ñeneen ñu ñu rax fii, moo waral Yàlla def lépp sedd. Kilifa diine yeeg aada yi, ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla nañ fi yàgg te wër, ndax bu dul woon ñoom Sénégal kenn waxatu ko. Waaw, na jikko yi gën a rafet, nañu defaraat toogaay. Nit sa passé moo lay jaaxal, li nga weesu, mais li ñu jëm ci kanam, ala kuli àll, ku nekk war ngaa rafetal sa toogaay te yéene sa morom jàmm, te xol yi di laab. Des fois nga toog ut benn affaire mu dëgër loolu amoo ko, am ku dem léegi ut ko mu yomb ko. Xol bala nit lu mu am rek sa xol la. Kilifa yi nekk ci bureau yi, 4x4 yi ñuy dawal, avion yi ñuy tukkee, téléphone yi ñu yor, moom la jaamu Yàlla taalibe yi yor. Bu ñu gaaree nga gaare, bu ñu taxawee nga loo ko may sa liggéey. Ñoom lu leen ko may seeni liggéey. Nit waroo xeeb sa bopp, nit waroo gis borom daraja tuutal sa bopp. Man tey ji kilifa gi gën a mag ci kilifa yi, bu dul ñi nga xam ne macha Allah ñooy suñu sëriñ yi, yaa xam daraja boo am, bu ma la waree wax dëgg dama la koy wax. Ndax ñun suñuy réunion politique sax damay tëb di jóg di wax dëgg. Nee na gis naa réew mi booy wax dëgg bu yàggee dañ lay liquider.
Yal nañu Yàlla defal jàmm.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Dëgg néew na fi daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi lay jaajëfal yow it laal la, nit ku baax nga, nit ku bëgg sa nawle, nit ku bëgg sa liggéey. Sa liggéey di nga ci woo nit 100 fois, waaye ak maîtrise, ndax li ngay def laay liggéey, mais xam naa coordonné dafa metti. Yaag sama frère bi Beydi, yal na seen jàmm yàgg. Réew mi nañu yenente jàmm, dégg nga, ku nekk am sa réussite bopp.
Mi ngi noonu, mbokk internet yi, kon nag ñoo ko déggandoo, suñu gan gi macha Allah di ñu dalaloon tey di Oumou Sow, di doomu Papa Thione. Dañu war di ko dàkkantalee loolu ndax ragal péete, waa doomu Ballaago, ndax ragal péete day xañe wërsëg, tey it ragalu ko benn yoon. Tey it Papa Thione am na fu sori fu mu ko defoon. Nii rek la ñuy ànd ak yéen nag saa su nekk rek di leen dalal ci suñu émission bu mag bile file ci chaîne bu mag bile nga xamante ni moo di Suñu Gaal 24. Di ko jaajëfal lu baree bari moom béy di sama caméraman bu ñaawul boobule, sama njool mu ndaw mi moom laa àndaloon tey, di leen jox dig daje. Xam naa ne beneen émission lay doon, keneen ku may dajal ba nuñ ko dégg ma naan béy di maa ngi tudd sa gaay de Suñu Gaal. Ñàkk fee abonné wóorut, ndax fi la lépp di leeree. Nee naa leen moo dàq daw, te it moo raw, te it moo gën a gaaw. Kon nag abonné leen foofu. Jërë ngeen jëf.